Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di am mbégte ak contentement bu mag tey ñëw indil leen gan gu tedd, gan gu mag, gan goo xam ni mu ngi nekk ci milieu bi nga xam ne mooy milieu artisanal, di ci jàmbaar, liggéey ci liggéey bu yaatu, waaye di doomu Thiès, di doomu Thiès. Tey ñu fekk ko fii nga xam ne mooy Ndakaaru, cité góor gi, fekk ko fi mu nekk fi, yor fi entreprise bu am solo, di yëngu ci wàllum couture, muy sama trondo Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, sama turandoo Sëñ Xaadim.
Di am mbégte lool ci fekk si la fii nga xam ne mooy cité kër góor gi.
Waaw, ñu may di am mbégte bu baax, yéen ñi jógee Thiès ñëw ba fii seet ñu, wax dëgg Yàlla ñu leen gërëm bég, macha Allah. Jërëjëf.
Muy lu am solo, nuyoo bu am solo. Yàlla def ñuy préparer événement bu mag, di événement défilé Talla Events, Touré Events bi nga xam ni moom lay organiser incha Allah le 26 Thiès. Ñu jël choix bu am solo porté ko ci ki nga xam ne mooy Sëñ Xaadim, ndax dañuy wax ni nit ku nekk lu dagg lu nekk moroom ma lay fekki. Bu ñu nekkee ay tailleur organiser défilé, ñëw seet si ko koo xam ni doyen la ci milieu bi, maîtriser ko macha Allah, xale yi bëgg expérience bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, waaye bëgg a xool ay tànkam. Tey Sëñ Xaadim, bu ñu bëggoon a xam sa présentation ci lu tënku rek, Sëñ Xaadim mooy kan, kañ la dugg ci milieu bi nga xam ne mooy milieu couture bi, ak fan la jàngee li nga xam ne mooy métier mi?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu téléspectateur RTT TV yëpp.
RTT TV.
Vraiment di kontaan ci jug bi ngeen jug ñëw seet ñu. Am bis bu toll nii, seen xel dajul ku dul ñun. Vraiment pour luppee ñu ko pour ñu mën ko war ko présider, vraiment kontaan nañ ci, di ci bëgg ci, di ci ñaan Yàlla jàppale ñu ci ba lépp luñ ci yéene rek, lépp luñ ci bëgg ci lu baax rek, ñu am ci lu kawe suñu jort.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, donc voilà, Sëñ Xaadim moom taalibe la, modeste personne la.
Macha Allah.
Voilà, bu xëy rek xam nga bëgg métier bi. Yàlla def bi mu jógee école mu visé bëgg métier bi. Yàlla def mu am dëkkandoo yoo xam ay tailleur lañ. Ku ci mel ni suñu grand Daouda Wade. Yàlla def ñu dem foofu, fa lañ commencé jàng suñu métier, wax dëgg Yàlla. Lépp lu mu xam ci xam-xam mu defal ñu ko. Jàppale ñu ci ba fa jàppale mën a yem, macha Allah. Voilà, ginnaaw bi nag ci lañ fa jógee dem tukki bitim réew. Gën fa daan suñu doole, gën fa gës suñu xam-xam. Voilà, ba Yàlla may ñu fa ay diplôme. Xalaatuñu woon dara tamit lu dellu soit suñu réew pour investir ko fii, pour jëm ci liggéey. Daan suñu doole. Pour jàppale, bokk ci ñiy jàppale askan wi pour dëkk bi gën a jëm ci kanam. Voilà, donc ci loolu lañ nekkoon, moo tax mu demee nii tey ñu toog fii di waxtaan. Sant Yàlla, xam nga, dolli ci li ñu ko santoon. Voilà, di waaw, pour bref noonu, c'était tout comme ça quoi.
Macha Allah, macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee ci présentation bi, muy doomu Thiès. Parce que bu ngeen déggee mu tudd Daouda Wade, Daouda Wade grand maître tailleur nekk Thiès, ngeen dégg mu tudd ko ci parcours am, dafay mel lu am solo la. Waaye dégg ngeen ko mu demaat bitim réew, dem jàngi li nga xam ni mooy métier mi, renforcer ay capacité am. Tey jii boo ñu doon jàngatal métier mi fi mu nekk tey ak fi mu nekkoon démb, ci tënk rek, yan sentiment nga ci am tey?
Waaw, am nañ ci sentiment yu yaatu yaatu, macha Allah. Parce que fu mu nekkoon démb ak fi mu nekk tey, xam ne ku ne xam na ne wuute na wuute bu jéggi dayoo. Voilà, donc toujours ak technologie bi fi mu toll tey, jamono ji toujours adduna bi day gën a dox. Donc il faut ñu jëm a dox ànd ak moom. Waaw, man toujours fii sama pour wax leen rek, sama personnel fii bi may gën a former sax, boo ci xoolee ñi ci xool ñu ci bari Thiès la ñuy jógee. Parce que toujours bëgg sama fu ma jógee, bëgg Thiès, xam nga, bëgg aussi Thiès toujours soit devant. Ba tax na toujours lu may xalaat ba lu may commencé rek, dama koy jéem a commencé foofu. Donc moo tax ku ma xam koo xam ne mën na ñëw jàpp ci liggéey bi pour gën a def formation, gën a aussi orienté wu ci liggéey bi. Et puis on est prêt pour ça, xam nga, pour aussi gën a jox vraiment gëdd suñu métier bi, parce que métier bi macha Allah daal. Waaw, lu ci waay yéene rek, Yàlla mën na ci jàppale. Waaw.
Macha Allah.
Muy mel ni lu am solo la. Sa rapport ak waa Thiès, ba tax daanaka say emploi ñu ci bari doomi Thiès lañu. Parce que origine Thiès bi mooy tax deret Thiès day daw.
Dëgg la.
Lu am solo la. Tey tamit xale yi topp tànk boobu, gis taxawaay bi mu rafet ba Talla jël journée bu mag bi nga xam ni mooy défilé de mode, tudde la ko. Tey loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu rëy rëy rëy. Waaw, parce que du man rek maa fa nekkoon tailleur. Du man rek maa jaar foofu ci marché bi. Wax dëgg Yàlla, bari nañ fi, macha Allah. Xam nga, ku ci nekk nag yaa ngi suivre say branches, macha Allah. Mais tey bu jëlee choix bi porté ko ci man, wax dëgg Yàlla, notre modeste personne, vraiment dañ ciy sant Yàlla. Dañ ciy sant Yàlla, am nañ ci yëg-yëg bu rëy rëy rëy. Bi mu njëkkee woo wax ma ko, vraiment mooy loolu daal. Xam nga, am nañ ci yëg-yëg bu rëy rëy rëy, sant ko ci, gërëm ko ci. Te nag wax dëgg Yàlla, suñu rakk la. Suñu rakk ju baax la. Kenn mës koo xam ci leneen lu dul liggéey wàcc. Donc bu ñu apporté loolu rek, dañ koy jiba nangu. Dañ koy nangu, jëm ko ci jàppale le maximum possible, incha Allah. Voilà.
Muy lu am solo. Tey bi ñuy ñëw ci fi nga xam ne mooy cité góor gi, kër góor gi, ñu ngi ànd ak délégation bu am solo. Ngeen gis président Mamadou Seck ci vidéo yi, mu ñëw accompagner ki nga xam ne mooy Mourtala Touré mi nga xam ne moo organisé journée bi, ndax président noonu lay doxee. Daanaka njaboot gi, ku ci xewle wala nga téye ci dara, day ñëw jege la, téyele la ko. Tey bi ñuy ñëw di seet si li nga xam ne mooy parrain officiel am di sëñ Xaadim Kebe, mu ñëw ànd ak moom, ñëw ànd ak moom fekkee jotaay bi, waaye waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim, partagé ak moom li nga xam ne moom la ñu bokk, muy secteur bi, muy secteur mode bi, ñu waxtaan ci lu am solo. Tey jii naka nga waajee journée boobu? Def naa Thiès mën nañoo ubbi buntu kër yi, mën nañu wax ni ubbi lu ci nekk rek.
Ah mais si, pourquoi pas hein? Il faut que Thiès waajal bis bi, xam ne bis bi seen bis la. Ah, seen doom mooy def benn show. Donc show boobu, il faut que ñëpp soit prêt pour que, xam nga, ñu yóbbu ko le plus haut niveau quoi, pour que ñëpp xaj gis seen bopp ci biir. Parce que affaire Thiès la, donc il faut que ça soit vraiment, waaw, faut que ça soit vraiment parfait pour que tout le monde soit content. Ba ñi fa ñëw sax ñu dul Thiès waa, parce que man su may ñëw, il faut que les Dakar waa seront là aussi. Damay ñëw, damay ànd ak waa Dakar. Damay ànd samay xarit Dakar yu nekk fii. Donc bu ma bëgg mu ñëwee foofu aussi, xam nga, ñu am lu ñu siggal. Xam nga, te loolu waa Thiès ñoo koy def. Voilà, donc vraiment il faut que ça soit vraiment à la hauteur quoi, pour que ça soit vraiment parfait pour tout le monde.
Mën nañu wax ni waa Thiès mën nañ préparer.
Si, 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 il faut que non, il faut ñu préparer. Ñu ngi ñëw incha Allah, ñu ngi ñëw incha Allah, ah. Ñu ngi ñëw incha Allah.
Muy lu am solo. Sëñ Xaadim, duñ la téye lu yàgg, xam nañ ni yaa ngi ci liggéey bi, temps bi bariwul te jour ouvrable lañ fi ñëw. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan RTT TV.
Ok, mbokk yi RTT TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kontaan nañ ci visite bi, ñëw ba fii seet ñu, vraiment. Vraiment di leen ñaanal Yàlla yokku leen. Fu ngeen bëgg egg ci télé yi, ngeen egg fa. Surtout télé yëpp, macha Allah.
Amiin Yàlla.
Ñu ngi leen ñaanal, jërëjëf loolu.
Amiin, merci beaucoup sëñ Khadim. Amoon nañu mbégte ngir waxtaan ak moom jotaay bi nga xam ni moom la ñuy ñëw fekk si ko fii nga xam ne mooy entreprise am pour waxtaan ak moom. Macha Allah, dinañ ko xaar Thiès. Bu defee waa Thiès ñu préparé, xam ni seen doom mu ngi waaj pour ñëw ànd ak yéen ci événement bu mag bi nga xam ne mooy défilé de mode bi war a am le 26 incha Allah foofu ca Thiès. Bu defee ñu bàyyi ko xel bu baax, di remercier mbokk yëpp, délégation bi ñu àndaloon ñëw fii te président Mamadou Seck jiite ko.
Mbokk téléspectateur RTT TV yëpp, ginnaaw seet si nga xam ne ñëw nañ ko seet si ko Serigne Khadim Kébé, di grand couturier renommée internationale. Parce que bu ñu waxee national rek day mel ni Sénégal la yem. Mais international lañ mën a wax parce que xam nañ jaar-jaaram. Ci biir waxtaan wi dégg nañu fi mu jaar ci ñaw ba agsi fii tey. Li tax ñu ñëw nag tey mooy ànd ak sunu xarit Mourtala Touré. Moom mu jiite structure bi ñuy wax Touré Events, war a organiser le 25 muy défilé sargal boo xam ne bii dafay sargal doomu artisan yi. Jël choix bi nag porté ko ci Xaadim, mu nekk lu yàgg, nekk choix boo xam ne bii bu Thiès waa yëpp nangu la. Ñu fas yéene ci ànd ak moom. Moo tax tey ñu ñëw cité kër góor gi, fekk ci entreprise am bi nga xam ne fi la nekk di ci yëngu, waaye également di ci yëngu, waaye ñu am ci fierté fekk fi ay doomu Thiès yoo xam ne tey ñu ngi ciy bénéficier wu di yóbbu seen njaboot. Loolu mu nekk symbole boo xam ne bii loolu rek doy na ci porté choix wu jël Xaadim def ko muy choix wu bis boobu. Loolu rek dafa doy, waaye waxuma la sax doomu Thiès, mais doomu Sénégal yëpp di fi liggéey. Te toujours day wax ci biir waxam ni moom lépp lu muy liggéey lu di ciy jiital les Thiès waa, maanaam fi nga xam ne fa la bàyyi ko, fa la defee léppam, moom toujours mi ngi koy bàyyi xel. Kon kooku aussi doomu Thiès ni moom, di rakkam, di léppam, su jëlee événement bi mel noonu delloo ko ko, bàyyi ko ci xel, kon am na lu mu liggéey ci secteur bi. Te secteur bi nag lii la laaj ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ku ci nekk ak pàcc bi la suñu borom jagleel, ñu war a wane loolu. Waaye moom ci biir waxam aussi lancé na défi, nekk dina ànd ak ay xaritam, dina ànd ak ay am di jaamam, dina ànd ak ay kilifaam Ay responsable yoo xam ne fii lañ dëkk ci Dakar ngir seet si fekk si ñu Thiès. Loolu on nekk aussi loo xam ne lii lu ñu rafetlu la. Ñu dalal xelam ni ñëwee Thiès dina xam ne teg nañ ko place am, parce que dayo bi ñu bi événement bi am, defe naa ni dinañ ko yóbbu fu kawe kawe ba bu ñëwee, incha Allah rabbi, dinañ yàkkamtiwaat pour ñëwaat defaat yeneen édition. Loolu moom dañ ciy dalal xelam, di ko wan ne ñun moom événement rek la ñuy ci la ñuy dund, te sunu nit bu xewlee dañ koy jàppale, dañ koy sotle ba mu réussir, parce que loolu mooy sunu ndam. Thiès wu Thiès yëpp koy préparé, waxuma sax biir département Thiès, mais événement bi région de Thiès ñoo koy préparé. Ku ci mel ne Abdou Aziz Lo Al Amin Tivaouane, ñoom Ablaye Fall Mboro, ñoom waa MTS bi nga xam ne Dakar gii la ñuy jógee ñëw, ah ñoom mbaytin, ñoom ñëpp ñu ngi koy préparé, rawatina ñi nga xam ne mooy 14 mars yi. Loolu c'est un événement phare boo xam ne bii ñu dara jaale ko nit koo xam ne kii, macha Allah, ku am dayo la. Kon bu ñëwee Thiès war nañ koo siggil ba bu delloo ci ay mbokkam, bu delloo ci ay nitam, ñu xam ne moom choix bi ñu ko jox vraiment yóbbu nañ ko à la hauteur. Kon kàddu yooyu lañ ci doon sànni, mënuloon ñàkk ñu yëkkati suñu kàddu ci moom, di ko encourager, di ko féliciter, di ko rafetlu, di nuyuwaale suñu xarit ak notre frère Abdoulaye Guèye. Macha Allah, dégg nga témoignage yi mu def sànq ci moom, muy témoignage yoo xam ne yu am solo la, parce que lu mu gëm la, te ma ne lu ñu yàgg di waxtaan la, parce que moom, quel quoi qu'on dise, soutien de famille la, mais toujours dafay bàyyi xel fa mu jógee, dafay bàyyi xel xelam. Te nit tamit fa mu nekk, bu xelam dalee rek, njabootam seen xel mën a dal. Waaye fa mu nekk dafa yëngu, bu xelam dalul, defe naa ne mën na ko indil ay difficulté. Waaye moo seedeel boppam ci ay témoignage ci Xaadim, ci jàpp gi mu ko jàpp. Xaadim aussi xool démb nekkin bañ nekkoon ñoom ñi muy ñuy ay rakam, mu jël leen aussi, jël yeneen i Thiès waa, jël yeneen i Sénégalais. Kon loolu vraiment ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal entreprise bi Yàlla na yokku, te it Yàlla bu mu ci gis benn ndog, te lépp lu mu ci yéene wala lu mu ci mëbët, Yàlla na ko sunu Borom mottalil. Kàddu yooyu daal lañ ci doon sànni, mënut a ñàkk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox Thiès waay rendez-vous incha Allah le 25 ci Manufacture des Arts Décoratifs, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.